أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى الله تبارك وتعالى كاتب هذه الحروف من لدنك ذكرا فخال خابدا راضيا عابدا شاكرا منه وأنوله بكل نيتي بلا كفران أبدا. قبلت ورجت منه الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون يخرج يؤمنون. قبلت ذكرا جاءني من ربي وللجنان خادني بالعبي. قبلت ذكرا جاءني من ربي وللجنان خادني بالعبي. بركة القرآن علت بيني وبين كل درر وعيني. لم ينني ما يدخل النيران ولا ليات يوجب الخسران. توفيق من ليس له كفا أحد لخير نعوي سب كل من جعد. وجهت كني لله ورسول مع الكتاب وجدت خير رسول. رد لخير جات القار سون واء ليل أو نهار. رد لخير جات القار سون واء ليل أو نهار. دم آياتي لآيات الله الله داخل الجنان الله. دم آياتي لآيات الله الله داخل الجنان.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen tuubal bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu wasila Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, di ko ñaanal sunu borom yokk ko defal tawféex, barkeel ab liggéeyam, ñu ànd ak moom ci gën gaa rafete ni anam, ci gën gaa selli melo, ba lépp luy tax ab taalibe di jariñu ci ab sëriñam, Yàlla na sunu borom taqale ñoo yooyu melo, te lépp lu koy teree jariñu it Yàlla nañu ko sunu borom dàqal ci gën gaa rafete ni anam. Di leen tuubal bu baax kàddu yi ñuy yëkkati, mu nekk ab ziar boo xam ne kat ñun ñoo ko sàkku woon ci moom, mu nangul ñu ko itam, te lépp luñ ci sàkku rek mooy lu ñuy gën a jëmale ci dëgëral sunu diggante ak sunu borom, lu ñu gën a teg ci siraatal mustaxim, lu ñu gën a tënk ci yoonu njub, te xam ne lépp rek lu ne ci ñun rek moom moo ko def ci ñun. Te xam ne li ñuy faral di wax saa su ne rek, ku xool suñ démb xool suñ tey rek di nga xam ne fam ñu jëlee kat fam ñu jëmee moo ko gën. Kon nag Yàlla na suñu borom gën ñu saxal ci woowu melo, gën ñu ci dëgëral, di sàkku rek mu gën ñoo dolli rek, gën ñoo ñaax rek, te xam ne ni mu koy faral di waxee kat, ndaw lu jëg dëgmal boromam saa su ne day soxla ñu koy dàggi, day soxla ñu koy ñaax, day soxla ñu koy soññ, ndax àdduna dafa bëri ay lënt lënt ak ay pakk, teyit bakkan ak bànneex tamit nekk fi di ñu gàllankoor. Kon nag bu ñu suñu borom dimbalee ñuy nab nabi si lu baax, kon saa su ne rek fa ñu dolle ko, fa ñuy fàttalee suñu borom mi ñu fi indi te di ñu fi jëlee, kon jotaay bu ñu dem rek boobu jotaay moo ko gën si ñun. Kon Yàlla nañu suñu borom gën a saxal ci ak dëgg, gën ñu saxal ci ak njub, gën ñu gën a guddal fan suñu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, ab liggéeyam ak i naalam it Yàlla nañ ci ànd ak moom ci gën gaa rafete ni anam. Kon ñu ngi tuub bu baax di wàcce foofu kàddu yi, di ko gën a jotal sunu ziar, di ko gën a boole sunu bopp, di ko ko jox muy sunu lépp rek, ñu laxasaayu ànd ak moom ci ginnaawam rek, lum ñu digal mu def, lum ñu digal kat ñu def ko, lum ñu tere it ñu fas yéene koo bàyyi, te xam ne ay ndigalam mooy ndigali suñu borom, ay tereem it mooy tere suñu borom. Kon nag Yàlla na suñu borom gën ñoo sange, gën ñoo sàmm, gën ñoo aar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen delloo ab siyaare, di leen baalu xàq te di leen baal xàq, tey ñaan sunu borom boole nu jéggal njéggal gu sax. Gannaaw ba nu sant Yàlla sunu borom cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem, ci sunu jëmm ak ci sunu njaboot ak ci li nu wër ak ci lim nu dénkandi. Ndax sunu borom Sunu jëmm ndénkaan la, li mu feeñal ci jëmm ji ak xereñam léppi ndénkaan la. Sunu alal ndénkaan la, sunu njaboot ndénkaan la. Ndénkaan li it war nañ koy bàyyi xel, donte moom mi dénkaane mi ngi nu ciy dimbali, te ndimbali it buñ ko settantalee man koo yëg, mën koo dund. Donte nag nun ñi ëpp ci doomu aadama yi settantal googi ak xalam googi duñ koy bàyyi xel, duñ ko bàyyi ci sunuy xel. Daanaka sunuy yitte ak sunuy bëgg-bëggi bopp ci lañuy gën di nekk ba fàtte ndénkaan li ci jëmm ji ak ci li nu wër. Te fekk loolu moo war a jiitu ci lépp, ndax dana tax la ngay bëgg wala nga di ko nësër, wala nga di ko xalaat, wala nga di ko ragal, loolu lépp boo settantalee ndénkaan li dana la jox ci aji dénke ji. Nam doxale ndénkaan la it soo koy xalam it dana tax aji dénk ji nga bëgg ko, dana tax it nga jublu ko. Bëgg gi ak jublu gi dana jeexital lool ci sa bëgg-bëggi bopp yow ak ci saw doxin, ci sa dundinu àdduna. Te loolu yi nit ki ni muy dunde ci àdduna it dafay jeexital ci dunduk ëllëgam yowmal xiyaam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax nit ki ni mu dunde ni lay dee, te ni mu dee ni lay dekkee. Kon aw dundin ci àdduna mooy jeexital, mooy yóbbaale dunduk ëllëg. Nga xam ne nit ki ni muy dunde ci kaw suuf dana joxe màndargam na muy war a dunde ëllëg. Mooy tax ndénkaan lii ñu di ko bàyyi xel bu baax fu nu toll, rawatina ndaw ñi. Kon noo ngi sant Yàlla te di ko tuubal ci mboolem suñuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Ndax melow ban wi nga xam ne daf nu ko bindee danay sabab muy fiqu di jëm ci yi mbokkal. Ndax ku ne xam na ni bakkan li mu bëgg lépp ci ban ak ndox ci la ko sunu borom jaarale. Bànneex yépp it ci ban ak ndox la ko sunu borom jaarale. Loolu nag bu fekkente ni dafa bind suñu jëmm it muy ban ak ndox, dafay mel ni ñoom ñooñu danañu am ak jokkoo ak ñoddante ci seen biir. Mooy waral rëcc rëcc yooyu it ñu di ko ko tuubal te di ko ko jéggulu. Ndax ruux moom ko jóg sunu borom la, faaw moom day xëccu di jëm ca moom. Nit ki nag lay dimbali ruux moom moo koy def, ni nga xamante ni lay dimbali bakkan ak bànneexit nit ki mën na koy def. Boo gisee nit ki ñuy bëgg muy fàttaliku ëllëg lu bari, fàttaliku ëllëg lu bari, loolu dana tax ëllëg di ko yitteel. Ndax nit ki lu ne ci xelam rek du ko bàyyi xel ba muy yegg ci xolam mu koy bëgg wala mu di ko foñ, ba muy yegg ci cër yi ñu di ko jëf mbaa ñu ñàkk koo jëf. Bàyyi xel gi ngay bàyyi xel mbir mooy tax muy dem ci sa xol ba ak bëgg di am. Bëgg it fo lu mu sax bu saxee dana waral cër jug jëm ca. Ndax ku ne ci ñi fi daja tey, ku ne bi nga xëyee wala laata ngay xëyee dangaa am ak bëgg ne suba am naa yéene dem béréb sàngam. Danga ko xalaat, dafa ne ci sam xel, bëgg gi am nga sabablu ko, Yàlla fekk la ci ndénkaanam. Mooy tax nit ki day waxtu ne day war a fexe ba luy dimbali ruuxam mu di ko bàyyi xel, muy fàttali ko ëllëg daf caa bokk, jàng Alxuraan daf caa bokk, tudd Yàlla daf caa bokk. Te ruu mooy des, ndax lépp loo xamante ni ci melaw suuf la ak la ca aju lépp, loola moom day deñ te day jeexit. Ndax ruux moom ci leer ak sunu borom ci la ko sunu borom subhaanahu wa taala binde. Kon ruu moom mooy des. Nga xam ne fi mu ne nit ki dee lu ñuy wax la nii, waaye ci dëgg-dëgg boo xoolee dafay mel ni dee moom ab jaar rombuwaay la rek boo xam ne day tax nit ki soppi weneen dundin ci dundin wi mu doon dund, soppi béréb ci béréb bi mu doon dund.
Nga xamante ni da ngay jóge fii dem fee. Waaye fi ne nit ki du càggee ni dee na rek dundatut, déedéet. Ruux moom naka jekk day dund. Ni nga xamante ni tey nit ki njëkk ñu koy gis ci melow ban wi ak ndox mi muy nekk doomu aadama, ruuxam mi ngi fi woon naka jekk te mosu fee jóg. Ñàkk a gis nit ko ci melow ban wi nga ko gis nii, nga xam ne mi nga ànd ak ruuxam di dox wala muy wax wala muy dégg wala muy def yi ca aju yépp, terewutoon ruux gi moom mi ngi fi woon, waaye nag feeñ gi ci melo wii moom nga gisutoon. Mooy tax melow doomu melow ruu ak yaram bokkut. Waaye nag nit ki nag saa su bàyyeekoo ci dundinam wii ci kaw suuf, ruuxam day dundaat ci weneen melowu soob sunu borom, muy dunduk barsàq, bokkut ak dunduk àdduna. Ni nga xam ne nit ki dana nekk ci biir waajuram jigéen di dund dundin wa muy dund foofa bokkut ak dundin wi muy dund ci kaw suuf. Nit ki dund bi muy dundin ci kaw suuf it du bokk ak dund bi muy dund ci biir bàmmeelam. Dund bi muy dund ci biir bàmmeelam it du bokk ak dund gi muy dund bu ca génnee jëm ci yaari kër yi ci des. Ñi nga xam ne ku baax ki daana wax ne nit da nga génn ci fekk loola la ko sababoo it, nit dafa amoon kër gu baax bu mucc ayib ci moom, ñëw di ko misaal kër ga, ndax kër ga it booba day mel ni këru kaw la woon ak këru suuf la woon ak këru kaw. Waaye nañ ko liggéeye woon, xam naa ne ca boobee jamono liggéeyin wu mucc ayib la ca nit ña. Waaye boobu moom fekk ne sëriñ bi moom ni muy gisee bokkut ak nun aw gisin. Ndax ni may waxee waxtu na rek, mën ngaa gis téeméeri nit ñu bokk lenn lu ñuy xool, waaye nag kenn ku ci nekk ak nam gise loola du bokk ak morom ma. Kii mën na koo gis muy lu rafet lu xéewu ci moom, kii mën na koo gis muy lu deñ ba noppi, nga xam ne moom gisatut li fi ne, waaye deñ nga la gis moom. Kii moom day gis moom am gi, kee moom gis na ñàkk gi, kii gis na taar bi, kee moom gis na ràpp gi. Loolu lépp xam nga du bokk. Mën ngaa gaare fii oto bu yees peq, kii di ko xool moom mu rafet ci moom lool, moom gisam moom foofu rek la yem. Kii di ko xool moom daf koy daal di gis ni ràpp na ba noppi bañ sànni ko ca sën ba. Niki noonu yeneen lu lépp lu nit kiy jëfandikoo, kii mën naa tabax këram koo xam ne bu macha allah ca moom ak ci ñuy xool ñu ci bari, fekk kii moom li muy gisee kër gi lépp mooy bis bi ñuy génne borom kër gi di ko yóbbu ca barab ya. Yooyu yëpp xam nga ay gisin la yoo xam ne ak i déggin yoo xam ne lépp mbooloo koy mën a gisandoo, waaye kenn ku nekk ak lam cay déggee. Man ngaa gis koo xam ne mën naa génn sol yéeru yu rafet macha allah, defaru ba tabaarkàlla, nit ñi di ko gis, ah kii day sañ-sañ na tey, muy góor muy jigéen, kii ne ah kii day jaksineeram bi, kii day mbaseem bi, kii day liyam, kii day laam. Kii moom mi ngi koy gis bis bi nga xamante ni moom mi ngi solaat colug àllaaxira jëm barsàq. Loolu lépp dafay am. Nit mën na ne ci cortège nga di ko gis, kii ne ah kee di ko ñee, garde corps yi, gendarme yi, police yi, lu mën a doon rek. Waaye kii di ko gis di ko ñee mel ni loola moom lu kii la, waaye kii moom mi ngi koy xool ci deñug loola ak it buñ koy gunge mu jëm barsàq. Mooy tax nit ñi kenn ku ci nekk ak mbir mu doon ak nam ko gisee ak nam ko déggee. Te loolu nag moo waral yar loolu tax mu am solo. Nit ki des koy yar ba lu mu gis du ko gaañ. Waaw, ndax kii gisee ni yooyu yëpp it dara du ko ci mën a gaañ, ndax buy gis deñ gi yooyu du mën a dox digganteem ak boromam, du mën a dox digganteem ak nit ñi, du tax muy añaane kenn, du tax muy yàq kenn, du tax muy wax lu dëgg ngir am loola, du tax muy rambaaj ngir am loola. Day gis ni lii coobaree sunu borom la, deñ gi muy gis ni lii luy deñ la, am na ci loolu du ko jar lu lay jural fitna joo xam ne day sax ëllëg. Kooku ba mu defaree kër gi ñëw ci ko baax ki di ko ko wax ak yéem, mu ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne Mbàkke, mu ne ko da nga génn ci yetti kër door a am kër. Da nga génn sa biir waajur wu jigéen dootoo ci duggati mukk ñëw ci kaw suuf, génn àdduna dootoo fi dugg dëkkati mukk dugg ci biir bàmmeel, génn ci bàmmeel dootoo fa duggati mukk dem ca safaan ba wala nga dem ca aljana. Foofa nag mooy kër, te loolee moo mat a xalaat. Loolee da daan wax ne nit ki lépp lu toq ci xelam rek na xam ne aw yoon la, lu toq ci sunum xel rek nan xam ne aw yoon la. Su fekkente ni loola lu baax la, nanu wóor ni boo sooboo ca yoon woowee, ndax li ngay xalaat mooy ni ma ko waxee léegi, mooy sabab ak bëgg, bëgg it mooy sabab cër jóg jëm ca. Kon li toq ci sam xel su dee lu baax la nga di ko xalam ba di ko bëgg ba di ko jëf, na la wóor yaa ngi coonu aljanna.
Bu dee safaan la it ba tey, aw yoon la it ba tey ca yoonu safaan ba. Mooy tax Yàlla na nu Yàlla dimbali te sàmmal nu boppam te aar nu boppam. Nu gën a yittewoowaat yar. Yar nit dafa am solo lool, ndax yar mooy tax nit ki wuuteeg nit ñi ci déggiin, ci gisiin, ci doxalin, ci melo, ci jëf. Kon noo ngi leen di baalu xàq te di leen baal xàq, tey ñaan sunu borom yokk nu tawféexi njub, gën a dëre suñu tànk ci siraatal mustaqima, te dox suñu diggante ak seytaane, te bokk nu defal mujj gu rafet. May dénk saa bopp it ni ko mbokk mi waxee léegi, ndax dox jëm ci lu baax dafa amul wàcc. Ca ndawit lu bari daf koy soxla. Ndaw moom la Yàlla soxla, waaye ndaw li it moom la seytaane soxla. Ndax ndaw, waaye ndaw li it moom la adduna soxla. Ndaw li it moom la bakkan ak bànneex soxla. Waaye nag dangay fexe ba yi lay soxla yépp nga xool li ciy des ak li ci am ak mucc nga topp ko. Ndax yi ci des yépp kat leneen loo ci topp danga xam ni toppoon lay des gënaloon kiy des ak liy des moo gën fopp topp loola. Ni ma koy waxtaane waxtu ne tey nun ñiy toog fii, ki ci mag ba ki ci gën a doon tu tànk, ku ci ne lam weesu ba mu ganee àdduna ba fii mu toog, loo fi xool mu neex la, wala nga déglu ko fi mu neex la, mbaa nga jëfandikoo ko mu neex la, ci noo ko mën di jëfandikoo, lu mu mën di doon, dafay mel ni lu weesu la fi ne da nga doon bind ci am ndox, lépp weesu na te doonatul luy dikk. Kon loo ca mënoon a am, loo lekk, loo naan, loo laal, lu la xeeñ, lu mu mën a doon, day mel ni loo xamante ni musta am. Ki ci am 40 at yu toftal ba ki ci gën a yées lay ay at. Kon dangay gis ni adduna moom loo romb rek romb nga ko. Kon lay sakkan nag mooy aji des ji ak liy des, leneen lu mu doon rek loola sakkanut. Nun ñëpp nu maase gën a bàyyi xel ne kum doon ci nun ba ngay tàllal sa yaari loxo di jaayante ngir jëmmi Yàlla, ndigal lañ la jox, dama koy waxtaane fii ba tàyyi, luy sax la, doonul loo xam ne danga naan ah man kat lii am na foofu bu ma fa tollee wala déedéet. Yàlla dañ ko war a jaamu suñu giiru dund te sellal jaam yi wax. Ndawit loolu moo ni dox li koy soxla dafay bari. Léeg-léeg nit mën na da ngay fi gis kuy góorgóorlu ba mu yàgg nga gis mu dem ànd ak yeneeni moroomam yoo xam ne ña ngay ne ca leneen ci seeni wax wala ci seeni jëf wala ci seeni melo, te loolu gënut. Li koy waral mooy ay ànd. Lay waral lool it nit ki dafay war di seet fi muy dem. Li mbokk mi wax léegi dafa am solo. Nit ki fa ñuy fàttalante ak a dénkante waxtu wane dee ci taataan sam nopp. Saa soo amee ngàntu dem fa it, toppaatal waxtaan wa, déglu ko, dana la dellu si te dana la amal njariñ lool. Ndax dafay am loolu amut ak mucc. Nit li am ak mucc moom mooy kiy jàng na fonk am njàngam, kiy liggéey na fonk ab liggéeyam, fexee taxawu yaari way juram, taxawu ak njabootam, taxawu famille, mën a am kattan ba lépp lu ñuy jëf ci Yàlla nga mën caa jëf ci sa ñaq, mën caa jëf ci sa doole. Loolu dafay am solo lool ci ab jullit, rawatina taalibe murit. Ba tax na maa ngi leen di dénk nit ki it léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay góorgóorlu ci lu baax, xëy na faat wenn waxtu, wala xëy na jàngut la mu war a jàng ci Alxuraan, wala ci dog bi ñu ko war a jox ci sikkir wala ci xasiida, tax daanaka mu woyofal loola. Boo ko woyofalee ñaari yoon ak ñett ak ñeent, da ngay mujj taañaañang, mën ngaa dem dugg ci leneen. Nga dajeeg ñoo xamante ni xëy na ñoom nekkuñ ca la nga nekk, te ñaari waxtu ne ñu mel noonu duñ la encouragé mukk ci lu baax. Nit ku man di doon lam nekk rek ca la lay encouragé, waaye du la encouragé ci lu baax. Te ki ne ci lu baax day am woy gu toll ni yow ki nga bàyyi ca wële melo. Loolu coobaree suñu borom la. Coobaree suñu borom it xëcc la jëmal ci lu baax, jéema la am ak woyu sax ca. Ndax kële nga bàyyi woon ca lële moom, saa soo demee fekkaat ko ca moom am na woyu ma nga ca loola, te yow fekku si loolu ci li nga nekk ci lu baax. Loolu war nañ cee góorgóorlu bu baax te gën cee takku. Nit ki dooni def naa rëcc rëcc rek, wala ah bàyyi naa ci lii dara rek tax nga ne ah man kat am na ci loolu mënatuma caa dem. Déedéet, lu baax lu mu doon ku ne mën na koo saxal. Nit ki ñaare lu mu ni mënuma koo saxal rek, mi ngi saxal lu gën a métti loola te bàyyiwu ko xel. Da nga daan wax nit naan ko naafila guddi, waxtaane nañ ko fii ba tàyyi. Léegi kenn comme doon yaa ngi fanaanee foog guddi, Ci téléphone yi te doo ko yëg, da ngay jekki ba fajar jot nga ne ah heure bii jot na ndekete, te doo ko yëg sax, doo ko bàyyi xel. Xëy na loola la nga ca tàggatu mu neex la moo ko waral, waaye loola moom lu deñ la ba noppi, te ëllëg lañ war a jiital ci tey. Kon maa ngi leen di dénk nanu bokkaat gën a góorgóorlu bu baax, te bokkaat gën a farlu bu baax, fonkaat diiwaan yi, fonkaat daje yi ak ci anam guñ ko mën a defee, moo xam daje ay jëmm la nii, te ñu bàyyi xel comme jamono bi sunu borom dafa wàcce coobareem it, sabab yañ ca war a def ñun ñëpp ñu maase bàyyi xel loola, waaye di daje te Yàlla tax ak a dénkante ak a fàttalante. Bu dee ndaje la yoo xamante ni ci pénc lañ koy defee, muy ci béréb yii noonu, bu dee ci pénc mi nga xamante ni ci yoonu internet bi la it, ñu cay bàyyi xel te di ko topp te Yàlla rek tax. Ndax dund gi dafa gàtt, mag dana fi bàyyi ko, ndaw dana fi bàyyi ko, góor dana fi bàyyi ko, jigéen dana fi bàyyi ko. Loolu tax na ñun ñëpp nu war a góorgóorluwaat sax ci woowu melo. Sunu borom nag ni ma ko waxtaane sànq, melo doomu aadama bi mu nu bindee ci ban ak ndox moom dana tax nit ku mat amut, Yàlla rek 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 mooy aji mat. Waaye lii matuk doomu aadama nag fu rëcc rëcc amee nga delluwaat ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne loolu lépp ubbil nañu ko ba nga xam ne tëjalunu moom sunu borom benn bunt. Képp ku dox jëm ci Yàlla rek ak nu mën a mel Yàlla dana ko gàttandu. Sart bi daal mooy dox jëm ci moom. Boo yéesoon ba mel ni man it faw sunu borom dana la gàttandu moom ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Kon kooku moom dafay mel ni buntam tëjewut mukk, buntub sunu borom tëjewut mukk. Te waxtu wane it mi ngi tàllal loxoom, mi ngi bàyyi xel ñi nga xamante ni waxtu wane seenu bëgg ak seenu yitte mooy di dellu ci moom subhaanahu wa taala. Kon nu bokk gën cee gën a góorgóorlu baax ñun ñëpp, tey gën a farlu di rafetal sunuy jëflanteeg suñu digganteeg doomu aadama yi. Ku ciy fàggu di liggéey del fàggu lu lew, bul war nit ñi ci seen alal, loolu ab jullit du ko def. Ni nga xamante nit ki du lor mbokkum jullitam ci deram. Aji gëm dëgg mooy koo xamante ni nit ñi wóolu nañ ko ci seen alal, waaye wóolu nañ ko ci seenub der. Doo tudd nit mukk fu mu nekkul, te loolu dañ koy waxtaane ba tey. Nanuy wattandiko loolu, tudd nit fu mu nekkul nañ koy daw. Nit ki melo woo man di mele ci lu baax, waaye yaa ngi ci dëri nit ñi, du la dikk dara. Noo mën a mel ci lu baax, yaa ngi ci wor nit ñi, du la dikk dara. Nit ki luñ ko tagg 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 te jëpptu njàmburam ci nit ñi, kooko mbiram des na. Képp koo xamante ni boo toogee ak moom ku mën a doon muy tudd ab mbokkum jullitam ci lu dul noona ci fu mu nekkut, luñ ko mën di waxal ci lu baax des na. Ab jullit dafay maandu ci mbokkum jullitam te Yàlla tax. Doo tudd sa mbokkum jullit mukk fu mu nekkut. Dangay rafetal sa njort ci jullit ñépp te Yàlla tax. Mooy tax maa ngi dénk saa bopp te di leen dénk nanu fonk liggéey. Ndaw ñi ku ci liggéey na nga ko fonk, ku ciy jàng na nga ko fonk, ku say ñaari way ji du dund na nga leen fonk, boo leen gisatul dee leen ñaanal te Yàlla tax. Li nu bëggal suñu bopp nañ ko bëggal jullit ñépp. Bu nu ëmbal kenn lu ñaaw, bu nu wax kenn lu ñaaw, bu nu jëflantee kenn lu ñaaw te Yàlla rek tax. Nañuy wattandi ko ak tooñ, waaye nañuy jéggale ak tooñ suñu ko mënee te Yàlla rek tax, te di ko jéllale te Yàlla rek tax. Nañuy nemmeeku sunu xol, ndax jikko yi ñuy waxtaane yépp ku man di doon danga caa war di xool sa bopp. Rëy misaal nañ ko ba tàyyi, ngay xool waaw man naka laa def ak rëy. Añaan waxtaane nañ ko ba tàyyi, waxtu na ngay xool man nan laa def ak kañaan. Dee ko natt ci sa bopp ak ci say bokk ak ci ñi ngay jaxasool, moo xam ca école ba la, moo xam ca bureau ya la, moo xam ca marché la, moo xam ci chauffeur taxi ya la, moo xam ca jakarta ya la, wala ca kalandoo ya la, wala ca tailleur ya la, wala ca wuude ya la, wala ca baykat ya la, wala ca sàmmkat ya la, wala ca nappkat ya la. Mbooleem lu nit di def ña ngi ko séqal, del xool ba xam ñoom suñu yokkoo nan ngay yëge yokkute ga yow, donte yow suñu boroom yokku la, yow nan ngay yëge ñooña seenu yokkute. Bul toll ni sar nekkee ci sa xol ci ñii daal lan moo tax ñu am lii te awma ko, wala kii lu tax mu mel nii te meluma ko, wala lu tax mu yëgg fii te yëgguma fa, ci domaine bu man di doon na la wóor ne yaa ngi kañaan, kañaan a ngi lay dugg. Boo ko yëgee ci sa xol rek laa la wax de, boo ci yëgee lu mu tuut tuut ci sa xol, bu la Yàlla dimbalee nag nga mën koo téye ba doo ca wax, ba doo ca jëf, di fexe loola deñ, Moo gën teela la soobut ci loolu dañ. Bul ko bàyyi nag ba muy jóg nag jëm ci sa làmmiñ, nga xam ne fees na ci sa xol, nga naan waaw diw, nga àgg ci naan diw lu tax mu yegg fii taman yégguma fi, lu tax mu am lii taman awma fa, lu tax lii, lu tax lii, lu tax lii, ba nga yegg ci di ko waxtaanee keneen. Ka nga koy waxtaanee nag su fekkente ni moom tawat dafa am tawat jooju comme yow, daf lay yokk. Ah, dangaa xamul diw rek, waaye diw jaarul ci yoon, lii ak lii ak lii tax, lii ak lii lii tax, ndax dafa amee feebar boobu. Ki amee feebar boobu it ñaare waxtu wu ne dafay boo dajeek moom daf lay yokk yow tamit feebar. Bu la Yàlla dimbalee nag, ah, nga dajeek koo xam ne nag feebar boobu moom wér na ci, muy la ah, Yàlla day aji maye, Yàlla de buur bu baax la, Yàlla de moo bind te yemaliwut, loolu coobaree sunu borom la. Kooku xam nga dana la daal dellusi bu dee ci kooku nga daj ba nga xamante ne nekkoon ci sa biir moom da nga ko daal di sax muuraale. Waaye nag boo dajeek safaan ba, wal iyaasu billah, du gën. Te feebar dafay wàlle. Tey jàngoro juy wàlle nee nañ dugg na ci réew mi ak ci àdduna bi. Gis nga kenn ku ci nekk matukaay ya muy jël, waaye wax ci sa mbokkum jullit ab safaan day kenn xamut dayo ba nu mu toll. Yàq sa mbokkum jullit muy rambaaj, ñaari jullit ñu ànd ngir Yàlla, seenu ànd rafet lool, taaru lool, nga fexe ba tabbal ci seen diggante lu leen féewale. Loolu amul dara lu ko gën a doy waar. Mooy rambaaj. Yonent bi sa wax na ni képp ku koy def du dugg aljanna. Kon feebar yooyu lañu war a gën a bàyyi xel sax ci feebar yi zahir yi. Kon yooyu ñuy waxtaane fii yëpp di ko dénkante ak a fàttalante, jullit bi war nay xool ci loolu. Ndax nit ki ni may waxtaane waxtu ne julli dañuy bëgg mu tere la yéene ab safaan, tere la iñaan, tere la njistal, tere la wax lu du dëgg, tere la rambaaj, tere la wax lu fen. Loolu lépp jullit bi daf ko koorit noonu ba noppi def ci yow nag jikkoy yërmande, bëgg nit ki. Te loolu lépp boo ko xoolee nag yar mooy li koy waral. Nit ñu ci bari jàngatuñ seen diine ba xam ko, dajeetuñoo ngit ku ne yar koo xamante waxtu ne dana nuy fàttali jikko yooyu lim mën a indi ci lor ak li fexe ba jikkoo jikko yi rafet it lim mën na indi ci njariñal àdduna ak njariñal alaxira, lim mën na indi ci njariñ ci sunu diggante, waaye lim mën a indi ci njariñ sunu diggante ak sunu borom subhaanahu wa taala. Kon nanu bokk gën a góorgóorlu bu baax, te képp ku ne ci lu baax it ngay muñ. Lu baax moom dafay metti, waaye nag muñ ngay jël teg fi sa kanam. Man ngaa dégg lu ne, man ngaa gis lu ne, waaye nag nga muñ tey dox tey wëy tey bañ di geestu. Waaw, Yàlla na nu Yàlla yokk ndimbal te yokk nu kàttan te yokk nu tawfeex te yokk nu sutura. Waaw, wax ji bëggoon naa mu gën a jot, bëggoon naa mu gën a leer, bëggoon naa mu gën a yaatu. Lu ci jub moom la, lu ci dëng nun la. Xëy na yaram wu ñàkk sawar ngir baagante yi ci tool yi jamono yi moo ko waral. Maa ngi tuub lu bari tey jégalu lu bari, di ñaan sunu borom saxal sunu ànd te rafetal ko, di ñaan sunu borom dëere sunu tànk ci siraatal mustaqima, dox suñu digganteeg seytaane ba fàwwu, musal nu ci ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Musiba yeeg balaa yépp Yàlla na ko Yàlla teggi. Nawet bi ñuy dëgmal Yàlla na ko Yàlla barkeel te muurloo ko ci anam gu sedd guyu ci baaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Foofi ab jullit nekk wala foofi mbindeef nekk, Yàlla na ko Yàlla jariñ jariñ lu ëndut ak lor. Waaw, Yàlla na nu Yàlla sori lépp lu nuy ragal, lépp luy sunu bëgg-bëgg Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe suñu jot. Bokki jullit yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew yépp, ku ci ne fa mu nekk Yàlla na la fa Yàlla dolli jàmm, defal la fa tawfiq, defal la fa xéewal, defal la fa mucc, te defal la fa sutura, te defal la fa kaaraange, te bokk nu defal mujj ko rafet ñun ñëpp. Nu bokk di gën di góorgóorlu bu baax. Dund gi lu gàtt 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 la, te ku ne ci nun benn yoon la koy amee, te ku ko ñàkk duutoo ko amati mukk. Looy am benn yoon te kàttan it néew, lii nuru kàttan lépp léegi si tey mu jeex tàkk, ndax day wàññeeku ba jeex tàkk, nga mel ni loo musta am. Kon nag boo amee kàttan, amum xel, mën a jëf, nañ góorgóorlu bu baax ci fas yéene jëf balay tële yi dikk. Ndax bu tële xasee dikk, loo mënutoon dootu ko mënati. Bu dee dikk yi loo jëfutoon dootu ko mënatee jëfati mukk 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 mukk. Kon nag nañuy yokk suñu yitte, feetli sunu laxasaay, di xool ànd yi nga xam ne noonu xéer suñu digganteeg suñu borom, Dinu xiiri ci lu baax suñu digganteeg bindeef yi te Yàlla rek a tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme li ñuy waxtaane feebar baatin yi tamit, feebar bi nga xam ne day coobaree suñu borom la it, nu bàyyante ci xel bu baax, ndax nit ñi day mel ni mboolem wattandiku yi ñu doon def dañ koo yolomal fi mu ne. Ndax nun ñëpp daanaka boo xoolee sax ci mbirum suñu borom, nit ñi li ñuy wattandiku lépp dafa am lu ñuy tiit rek ak lu ñuy ragal. Buñ ñee topp leen Yàlla, wattandiku leen ak mooy Yàlla, lay waral topp Yàlla gi am lu ñu ragal lay tax, lay waral ñu wattandiku mooy Yàlla it am lu ñu ragal lay tax, muy yat wuñ fa teg. Nga xam ne ah man kat su may mooy Yàlla ëllëg ci man li may jëf mi ngi may xaar ci sama bàmmeel, ëllëg li may jëf danaa dajeeg moom yowmal xiyaam. Loolu daanaka boo ko xoolee ñu bari loolu la ñuy ragal, waaye ragalatuñu leneen. Ba tax na nun ñëpp war na ni bàyyi xel loolu fu nu toll. Lii tamit boo ko xoolee tey buñ ne ah yëkkati nañ état d'urgence bi, yëkkati nañ couvre-feu bi, may nañ nit ñuy dem ak dikk, loola dafay mel ne woyofal googu day tax nit ñi defee ni kat ah la fi nekkoon dafa deñ. Déedéet, kenn ku ci nekk du tee nay bàyyi xel, wattandiku, bañ a lor boppam, bañ a lor moroomam. Ndax bu doon soj am soj kese la sax, ñi nga xamante ni gëmuñu loola it wane ni soj rek la, am soj sax soo ko amee war nga koo bañ a wàll nit. Ndax soj fi ne boo ko xëyoon sa yaram day tàng jër, léeg-léeg mu tere laa lekk. Su fekkee da ngay tisli mën nga koo jox ay nit, bu fekkee da ngay sëqatit mën nga koo jox ay nit. Bu doon am soj rek la, nit ki war naa fexe ba bu sojee bañ a wàll kenn. Mooy tax kenn ku ci nekk nay sàmmonteeg ndigal yañ joxe woon ba fii ñu ko ba fii nu nekk, lu mu ci man mu di ko def te Yàlla tax, boole ca di ñaan sunu borom musal jullit ñëpp te aar leen, ak ñu dul ay jullit ñëpp, Yàlla sàmm réew mi te aar ko te yokkun xéewal ak mucc ak sutura. Waaw, loolu rek lañ ci doon dolli. Ko yee ñu yëkkati day tax nit ñi gannaaw loolu tiimatu leen rek, daanaka nañ ko doon bàyyee xel day tax ñu wàcc ko ci seen xel. Fekk na nag lu mat a bàyyi xel la, ndax lu sa borom indi la te kenn xamutut fu muy yem, ci coobareem rek ci lay doxit nagit. Waaye coobaree sunu borom joojee daf caa bokkit mu jox ñu xel, jox ñu ay cër, ñuy xalaat di war a mën a bàyyi xel li ñuy def ci mépp mbir mu xew. Mooy tax ñun ñëpp nu maase it niñ yolu mën a lële bu mu tee nañ daan wattandikoo ñu di ko def. Ndax boo xoolee sax yële bañ ko fi tegee fii feebar bi yegg tey ëggu fa woon. Ba tax na maa ngi dénkaat sama bopp it ak ñëpp it ñu gën a bàyyeewaat xel li ñuy tudde ñoom mesure de barrière. Waaw, ñu di ko bàyyi xel bu baax. Kenn ku ci nekk mu xam ni loola ci loxoom la nekk, nekku ci loxo kenn gannaaw Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla na nu Yàlla dimbali, kenn ku nekk Yàlla sàmm ko te aar ko, ndax dund moom ni may waxe waxtu ne rek, kuy dund te génne ko àdduna la wax lu ne nga lu xewit ñu ne la ay bakkan am na ñu mu dal, ay bakkan ang cee desit, yow xamoo noo ca loo ca doon. Loolu lépp yi nag deel ñaan te sabablu.
نصرا يشمل الكبار مع صغار لهم البارا زل الحديث والفروع الكتاب عن الذين امتنوا من المتاب، رافع برفع الكتاب والفروع مع الأحاديث السعى إذا برو.
Waaw, asalaamaaleykum.
آتيت للجميع دون ذهبي ولتقول سول وقت الطلب لي أوسي الذي أريد أنفعي بي الورى يا مغنيا عن مدفعي، ما تقدرني بالمنتقى وقتني ما ودوس والتقى، وجدتني ما لا يزال عجبا في أبد للسالعين نجبا، وجدتني ما لا يزال عجبا في أبد للسالعين نجبا، وجعلت لي ما لا يزال عجبا في أبد للسالعين نجبا، مددتني مدد من لا يخفى علي شيء جدتني بلفا، نفيت كل من خلاني فعرب لما يسوء دواما ساكرب.